Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wala.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di siyaare, leen nuyu, di leen balu àq, leen balu àq ci weer wu tedd wi. Mu mel ni nag ñi ngi woon ci siira sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuddoon nañ la ay askanam ba li woon ci digganteem ak yonent Yàlla Aadama 57 maam. Tey nañu bëgg a ñëw ci buntub juróomeel bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xam nañ ne mi ngi ci waajtaayu gane àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci waajtaayu gane àdduna. Kon soxna Aminatu bintu Wahbin mooy ki nga xam ne mooy waajuram mu jigéen. Aminatu bintu Wahbin mii nag, bu leen fàtte ne Abdullahi mi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi, moom it ay mbir gaar na ko, ndax day def fu mu génn rek ñu xemmem koo takkal soxna. Ndax li tax ñu koy xemmem a takkal soxna mooy leeru nubuwa gi ne ci jëbi la làbbe yi gis, làbbe yi gis ko ba bëggan koo takkal soxna. Moo tax ñu ne Bayhaqi nettali na ci taarix Yunus Ibnu Bukayr, mu jële ci Ibnu Ishaq radiallahu taala anhum ajmain, mu ne Abdul Muttalib benn bis jàppoon na ci loxol doomam jooju di Abdullah. Bi mu rombee ci ñenn ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xamu làbbe, am na ku ñu romb jigéen ju tudd bokk ci Bani Asad Ibnu Abdul Uzza. Bi mu gisee leer gi ci Abdul Muttalib Abdullahi, dafa dikk bëgg koo labat, wax ne ko daal dama bëggoon yow sama boroom wala samay xam-xam xamal na ma ne yow dañ laa naroon a rey ba nga doonee gone, ñu yotoo la 100 giléem, 100 giléem yooyu nag dama la ko bëggoon a delloo ta nga takk ma. Muy lu yéeme, ndax booba Abdullahi nekk na ku taaru, di xale bu rafet, waaye di xale boo xam ne leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jëbi. Waaye Abdullahi li mu ko tontu daf ko wax ne ko damaa ànd ak sama baay te duma juuyoo ak moom, duma tàqalikook moom, bëgguma koo mooy ci dara. Lépp loo xam ne sama baay ànd na ca daal, ca loola lay ànd. Niki noonu Abdul Muttalib mi ngi àndaat ak Abdullah ba demati ci beneen giir ci Banu Zuhra, moom it geneen jigéen karati ko fa, xamale ko ne ko man ko bari alal laa, dama bëggoon nga jël sama buum gi dénk ko sa doom ji, bu ko defee famille bi ngeen bokk da ngeen riis, ndax boobu dafa bëgg Abdullah moom itam. Kon loolu lépp day wane ne rek Abdullah jigéen ñi xemmeem nañ ko bëgg mu takk leen, waaye góor ñi itam bëgg nañ koo may seen doom. Moo tax ñun la Abdul Muttalib dafa génn ba dikka ku ñuy wax bintu Wahb. Bi mu dikkee ci bintu Wahb Ibnu Abdul Manaaf, bokk ci waa Banu Zuhra, keroog nag ci jamono jooju bokkoon nañ ci famille yi gën a am tedd nga ca dëkk ba. Ci la ko gaaral ne ko man de dama am doom joo xam ne ci biir bokk dama ko yéene lool sa doom ji, te itam duñ la ci teg genn gàllankoor, duñ la ci teg genn mettit, te it duñ la ko jafeel itam, te sama doom ji daal ñu ko bëgg bari na lool, ndax moom am na alal, moom doom ju jigéen ji taaru na, te itam ku bari liggéey la. Beneen ba ci des itam famille bi mu bokk ci ñaari côté bi yépp ay sarif lañ. Ku ko masaa ñaan si nag man maay gàntal, waaye tey man maay ñaan may ko sa doom ji, may ko Abdullah. Bu ko defee Abdul Muttalib daal di koy nangul loolu. Loolu mooy sababu ñu may soxna si nga xam ne mooy Aminatu bintu Wahb, ñu may ko Abdul Muttalib. Lenn itam xew na ci, ndax Aminatu kenn ko masa yor muy Abdullahi. Abdullahi itam benn soxna la masa am muy Aminatu. Kon ñoom ñaar seenub sëy daay daal di commencé. Bi sëy bi commencé ba ñu def xutba bu gudd, xutba bi baamu nañ ko ci siire yi jàll. Kenn ku nekk wax fa nga bokk, wax sa xutba, wax say ngëneel. Ci lañu gis ne kon léegi diggante soxna Aminatu bintu Wahb ak Abdullah Ibnu Abdul Muttalib ñi ngi Bëgg a fas sëy bi. Ci jamono jooju nag fas nañu sëy bi, Yàlla dogal leer gi woon ci Abdullahi léegi dem na ca soxna Aminatu. Bi mu fa demee léegi ñi nga xam ne ñoo doon bëgg a may seen doom Abdullahi doon ko topp suba ngoon, gis nañ ne faaletuñ Abdullahi. Benn bis mu laaj mu ne leen yéen da ngeen ma daa dabu am lu ngeen bëgg ci man, te léegi damaa gis ne kenn ci yéen joxatuma sax yitte. Ñu ne ko ah, li woon ci yow dafa dem, dem na bu yàgg. Léegi nag kon leerug Muhammad gi ndeke moo nekkan ci Abdullah, tuxoo na ci Abdullah, ma nga ca Aminatu bintu Wahab. Aminatu bi mu nekk ci moom nag, moom it meneen mbir daal na cay xew, ndax làbbe yi dañ koy wër di ko seetaan, ndax leer gi nga xam ne moom itam nee na ci jëb Aminatu. Ndekete Aminatu du moo amuk leer, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo amuk leer. Bi nga xamee ne nag benn bis romb na ci genn giiru yahud moom soxna Amina, ñu ne ñu woo ko ne ko waaw yow gan giir nga bokk? Mu ne man de maa ngi bokk ci giir gu ñuy wax Banu Zuhrata. Ñu ne ko waaw yow kan mooy sa borom kër? Ñu ne mu ne leen Abdullah. Ñu ne ko waaw baax na demal. Kon ñoom xam nañ ne la woon ci Abdullah ñu ko doon wër bëgg koo moomale seen doom yi, bëgg keroog buy am doom muy seenub sët wala mu bokk ci ñoom, loolee Yàlla dogal na mu ngi ci soxna sii di Aminatu bintu Wahab. Aminatu nag sun borom daal di koy tëbb kàttanu wér, wéradi yam daa wéradi yépp wéradeetu. Aminatu taar ba gën a dolliku, waaye Aminatu itam doon koo xam ne ku Yàlla may secret muy noppi mu noppi la. Diir bu gàtt nag Abdullah daal di faatu. Kon bàyyi yonent bi di Abdullah moom daal dinay faatu ci jamono joo xam ne yonent bi ganeegul àdduna. La tax itam wax nañu ne moom fan wa da koo taxut a gudd, ndax ci 20 atam yu manqué tuuti lañ ko takkal soxna. Ni ki noonu boo amee gone te bañ bëgg koo rawale, ñaare dinañ faral di def noonu, teel koo dugal ci néegu sëy, ndax booba li ko topp ci ay jigéen bari na, kenn ku nekk bëgg koo may sa bopp, ñi bëgg koo may seen doom. Waaye kon jàppal ne ci biir 20 atam ci la daal di nelaw, ndax gisul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono jooju nag wax nañ ne daana dégg ci mbokk mi ñuy wax Waraqatu ibnu Nawfal, mu ne man de jàngoon naa ci téere yahud yi ay bayit yoo xam ne wala ay aaya yoo xam ne dañu ko wayoon, muy wax ne ka ko defoon sax mooy Ummu Xattaal. Dafa waxoon ne al aana wa xad dayaat ma kunta xaadira alayhi wa faaraxaka nuur allati jaani bika. Wane ko ne ko nag Abdullah day ak leer a ngi woon ci moom goo xam ne leer ga daa tuxu, leer ga taxoon ñu ko doon dabu léegi tuxu na, nekkatu ci moom. Gadawta alayna xaafilan fala gad bazalta hunaaka li gayril xaq na bi sha'nika. Bu njëkk na ngaa fees dell ak ñun ci xeeti ñeewante, xeeti kii kenn ku nekk soxla la ndax li nekk ci moom, waaye fi ne kenn soxleetu la ndax mbir ma tuxu na. Kon nuurul muhammadiya tuxoo na ci Abdullahi. Mu ne ko wala taxsabanni l yawma xilwan wa laytani asabtu janinan minka yaa xabda daarika. Mu ne ko aka neexan bu njëkkan na nga meloon ak la ne woon ci yow balaa yow mi nga xam ne yaay jaam Abdu daar, Abdu daar dañ ko daa faral di wax. Kon de dañ laa dañ ñeewante gañ la ñeewoon day ne ci yow, waaye nag secret ba moom deñ na, wayu gudd la. Ci noonu Abu Nuaymu ak Xaraiti yu mi ngi nettali ak Ibnu Asakir ba ci Bayhaqi moom it nettali na ko, ñu wax ne Abdul Muttalib bi nga xamee ne génn na di takkali soxna kii di Abdullah, romb na benn jigéen boo xam ne bu mën a njabar la, bu xam xam-xamu njabar la, ki fa ñuy wax Tabaala. Bi mu àndee romb leen, jigéen ñi dafa tiit daal di jóg, neñ topp neen ab diir di leen xool.
Mel ni ku mënta dëpp, ndax lim jàngoon ci téeréem yi ak màndarga yam waxoon ne day am ci mujjug waxtu wi nga xam ne ci la yonent di feeñ, màndarga yooyu ñëw na, te xale bu góor bi daal li ne ci moom ci leer yéem na ko moom yahud bi yéem gu wér. Nee na moo tax bi mu ko rombee ñu bëggoon a jël ku ñëw Faatimatu bint Murra alxasasiyu bëggan ko koo may, ndax kooka moom itam ku mën na seet la, gis na ne Abdullahi mii li ne ci moom ci leer jaaduwut. Waaye Abdullahi moom saa soo ko gaaralee sa bopp rek mun la dama am kilifa.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت
Léegi nag Abdullahi génn na àdduna, soxna Aminatu nag ci waxin ànd na ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ëmb na ko daal. Ëmb gi mu ko ëmb nag tax na nee na moom ci boppam diirub li nga xam ne yonent bi ànd na ak moom, nee na amul benn mettit bu muy yëg boo xam dana ko yëg, amul lenn jafte bu muy jafte ni ko jigéen di defee yoo xam dana ko def. Waaye moom sax far dafa gën a sawar, ëmb gën a sawar, gën a wér na meloon, gën a yéeme. Ci jamono jooju nag loolu lañu wax ne mooy amul fiil. Fekk ne Abrahat Ibnu Asram dafa notoon lu baree bare ci éthiopiens yi ak li ko wër, ba tabaxan genn kaaba gu mag ci Yemen, wax ne daal dafa bëgg léegi ñu bàyyi aj gi ñu aj ca kaaba gële, dana defar kaaba gu dàq kaaba ak Yemen, kaaba gu dàq kaaba ak Yemen, ndax kaaba gu dàq kaaba ak Màkka, ndax kaaba ak Màkka ay xeer ak i ban rek lañ ko defare. Moom nag dana defar kaaba goo xam ne ci wurus la koy defare. Bu ko defaree ba pare nag, ñi nga xam ne dañuy jógee Éthiopie ak yeneen dëkk yi di jàll ba Màkka, léegi nañ far Yaman. Ci jamono jooju nag ci la tabaxee kaaba gi ba mu àgg, mu woote aj gu xumb ne nañ fa aji. Ba mu wootee ca guddi gi nga xam ne ci la gan yi war a ñëw rek, am ñu ko jaare ginnaaw dem daal di dem àll ca kaabaam googee mu tabax, dem àll yu bare bari ñu diw ko ca ba mu tooy xib. Bi mu jotee xibaar bi nag loolu merloo na ko moom Abraha. Bi mu ko merloo mu ne nag léegi kon nañu dem toji kaaba ga ca Màkka. Buñ ko tojee ba mu def dóom, def pënd, def ay xeeri kese, kenn duutut dem aji googu, waaye fii lañu aje. Ci la ànd ak mbooloom nag daal di jël seen ñay ya ne dañuy dem toji kaaba ga. Dox nañ diir bu yàgg pour ittewoo àgg rek ci kaaba gi toj ko. Yàlla dogal bi ñu demee ba jub ko itam, ñu yónnee ndaw ne waa Màkka bu ngeen demee na ngeen leen wax ne bu kenn yëngu, ndax dañuy toj kaaba ga te ku yëngu danañ la rey, te njëgg mi bu subaa dana agsi, te li muy njëkk a def day jawale kaaba ga toj ko. Ndaw li bi mu dikkee mi ko waxee waa Màkka ñu bari affaire bi dafa leen tiitaange, ndax kaaba gi daal depuis jamono suñu maam Ibrahim ba léegi ñu tabax ko fi, ñu bëgg koo toj daal, moom nañ waxtaan rek. Abdul Muttalib wax leen ne leen dem leen rek, ndax inna lil bayti rabban yaxmihi, kenn ku nekk na fas yéene mucc, kaaba gi moom am na ku koy aar. Inna lil bayti rabban yaxmihi. Bi nga xamee ne ñooñu dem nañ nag ba ñëw ànd ak seen ñay yi, Yàlla dogal ñay yi bi mu dikkee ba yu ci mag, bi mu dikkee ba dugg biir Màkk ñu jubale ko ci kaaba gi mu bañ, te boo dàqee jëmale feneen mu nangu. Muy lu yéeme, ñu def ñay wuy dikk rek, boo buñ la jubalee kaaba gi nga bañ, buñ dàqee jëmale leen nga nangu. Ñu mujj nag taxawal ñay yi di leen dóor dóor yu metti, bëgg ñu àgg toj kaaba gi, ndax arab yi booba liñ miinoon mooy xeex ci ay giléem, waaye mënuñu woon xeex ñay, moo tax ñu bari dañoo nëbbutu. Moom la alquran di wax ne wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fa jaalahum ka xasfin maakul. Mu mel ni kon ñoom seen mbir foofa la yam, ndax suñu borom dafa yebal ay picc yoo xam ne picc yooyu kenn ku ne yor nga ñetti xeer, ndax képp nga benn ci sa gimiñ, képp benn ci sa ñaari tànk, bu ne am benn muy ñett. Sijjiil nag aw sawara la woo xam ne xeer dafa mel ni dañ cey def poison, mel ni poson. Buñ leen tiimee rek dañ leen di bombardé di leen ko sànni.
Kuñ ko dóor rek nga faatu ci saasa. Ci jamono jooju nag fekk ca démb sa am na làbbe boo xam ne dafa génn ca fa muy jaamoo Yàlla di yuuxu ca kaw, di yuuxu ca kaw ba nit ñi daje fi, mu ne kaay leen ma wax leen xibaaru li xew. Ñu ne leen lu xew, mu ne leen dafa am kuy gane àdduna koo xam ne mbir yépp day nekk ci loxoom. Kookee nag daa ñëw, ñu ne ko ah yow de da ngay waxtu rek, da ngay waxtu rek. Ci jamono jooju nag Abraha moom ñay yi yu bari dee nañ, ñi ñu àndaloon ñu bari dee nañ, ba mu des nag moom suñu boroom a ko nango na ma teg ab nattu. Dóor nañ ko daal ay xeer waaye deewut, picc yi dóor nañ koy xeer waaye deewut. Suñu boroom da cee bëgg a wane kiimtaan. Mu nekk nag di ngiisaan di ngiisaan, ku am jëmm la woon nag, yaram wa di jeex, yaram wa di jeex, di jeex ba Yàlla dogal cër yi di daggatoo, di daggatoo ba ni mu faatoo. Soxna si nag moo nee na bi nga xamee ne jigéen na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a àdduna, nee na am na ku ñëw ne ko yow de na nga sant Yàlla ndax ëmb nga ki gën ci mbindeef bi. Nee na laata fajar jot, maanaa jigéen ñi nga xam ne ñooy soxna Mariama ak jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk xasiratul xudsi yi ñëpp ñëw nañ pour ndokkeel ko. Loolu sax mooy asalaamaaleyka yi ngay dégg ci waa gàmm gi ñu koy wax asalaamaaleyka yaa sayyidal basaayir, asalaamaaleyka, asalaamaaleyka yu bari yooyu. Kon mi ngi gën a bëgg gën a àdduna. Soxna si nee na waaye ca fajar ga di waaju jot, nee na làmb na ron fi mu tëddoon ci ngeganaay li, maanaam dimanche gi ci guddi balaa fajar jot, dem na ba mu yàgg mu yëg lu mel ni lu sedd ci ron ngeganaay li mu tëddoon. Nee na mu làmb fekk ca wenn këyit bu mu ca génne, ñu bind ko mbind mu doore mu rafet, bind ca ne ko u'iizuhu bil wa wala a'iizuhu bil waaxidi min sharri kulli xaasidi wa kulli xalqin zaidi min xaa'imin wa xaasidi xanis sabili xaaidi xalal fasaadi jaahidi min naafidin aw caaqidi wa kulli xalqin maaridi yaqusu bil marasidi fi turuxil mawaaridi. Nee na loolu lañ bind ci kayit wa. Nee na bi ma dégg kayit ma gis ñu ne uisuhu bil waahidi, kon man xam naa ne ki ma ëmb kon ndekete góor la. Ñu ne nanga ko muslul ci Yàlla mi kenn ci ayu képp ku iñaan, xam na ne kon moom ku ñu iñaane la.
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Ñu ne ko sa doom ji kat nanga ko muslul ci ayu ku soxor, ndax xam na ne danañ ko soxore. Ñu ne ko nanga ko musal ci ayu kuy yàq, nanga ko musal ci képp kuy tifli ak di fas, nanga ko musal ci képp ku jeng, nanga ko musal ci képp kuy fuglu ci yoon yi, waaye nanga ko musal ci képp kuy tëroo. Nee na soxna si nee na ma jàng kayit wi, daal di xam ne nag lii moom mbir la. Waaye nee na li ma gën a yéem ci diirub mu ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biiram, nee na saa su ma xëyee jigéen wirut saa yu xëyee day gën a yëg ab coona, waaye nee na man saa yu ma xëyee damay gën a yëg ak wér, damay gën a yëg ak wér. Moo tax nee na bi ma jàngee bayit yi ma xam ne kon doom ji kat ku yebu bàyyi ko xel, ndax doom ji Yàlla def ci moom mbir la. Ñaar nag dafa baaxoo gone wala famille wala nit sax bu bokkee fenn fi Yàlla def ci moom ab cër, bu yarut cër ba rek mas na koo iñaane. Nee nañ loolu ñu ngi koy bàyyi xel ci Seydina Yuusuf kero bi nga xamee ne dikk ne baayam ba doon gone, mu ne ko bàyyi man de damaa gént fukki biddiw ak benn ak jant wi ak weer wi ñu may sujjóotal. Mooy inni ra'aytu ahada xasara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lii saajidin. Baayam ni mu ko wax ne ko sa gént gi bul ko nettali say doomi baay, na nga ko téye ndax gone du gaaw fis. Waaye gis nga moom itam soxna si diggante bii moo ko dal, ndax doom joo xam ne juddoogut ñu ne dañ koy iñaane, doom joo xam ne juddoogut ñu ne danañ ko tëru, doom joo xam ne juddoogut ñu ne dañ ko jéem a rey, doom joo xam ne juddoogut ñu ne danañ ko njabar, loolu lépp ñu wax ko ko, kon moom dana xaw a tiit ci doomam joojule. Moo tax Bayhaqi yi mi ngi nettali mu ne jëlee nañ ci Abi Jaafar Ibnu Muhammad radiyallahu anhu xaala bu ko defee umirtu Amina wa hiya xubla bi rasulillahi an tusammiyahu Ahmad.
Nee na bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag mu gane àdduna nag, fekk Abdul Muttalib ma ngi ca Kaaba ga di wër, ñu dikk ne ko Aminatu dey am na doom. Ñu ne ko mu ne lu mu doon? Ñu ne góor. Mu ne nañ ko tuddee Ahmad. Ahmad jooju nag dañoo wax ne mooy koo xam ne waa kaw ak waa suuf ku ko ci xam danga ko sant. Moo tax Alxaakim wéral na loolu, Albayhaqi jële na ci Xaalid Ibnu Adnaan, jële ci ñoom mu wax ne yaa Rasulullah axbarana an nafsik xaala ana daxawtu abi ibra ana daxwatu Ibrahim wa busra Isa wa ra'at ummi xiina xamalat bi ka annahu xaraja minha nuurun adaa lahu xusuuru busra min ardi saam. Yonent bi dañoo mas a ñëw ne ko waaye wax ñu yaay kan? Mu ne man dey maay ñaanu sama maam Ibrahima, sama baay Ibrahima. Ndax Ibrahima bul fàtte daana ñaan ci ay sëtam yoo xam ne ñoo yor risaala bi. Maay mbégteem yonent Yàlla Isa, ndax Isa laata moo dem bégle woon ne am na beneen yonent buy ñëw boo xam ne Ahmad la tudd. Waaye man itam maay ki nga xam ne maa nekkoon ci leer gi tàmbalee ca suñu maam Aadama, fu ma nekk leer ga ne fa, fu ma ne leer ga ne fa, fu ma ne leer ga ne fa, ba agsi sama yaay Aminatu. Bi ma gënee àdduna nag leer gi jóge ci Aminatu ñëw ci man, léegi man maay leer googee. Loolu itam wax nañ ne soxna Amina wax na ne bi nga xamee ne yonent bi mi ngi toll ci waaj a ñëw àdduna, bu doon jigéen ñu ne ma ngi matu nag pour kii. Soxna si nee na damaa gis li nekk diggante Màkka ak Saam mu leer nañ, nga xam ne garab yi ci biir diggante bi sax dama leen di séen ci doxub ay fan yu bare bari. Nee na ma ne waa lii de moom yéeme na. Nee na waaye Bushra itam dama koy séen leer gi bari fa lool, nga xam daal dafa mel ni li wër yonent bi ba fa sa bët yem lépp àdduna fi dafa mujj leer. Loolu itam dana la wax ci li yahuud yi doon wax bi yonent bi gane àdduna. Suñu boroom xam nga dafa garanti asamaan si, ndax jinne yi dañ daa jóge ca asamaan sa di sàcc xibaar yi, dikk di ko indi làbbe yi ñu ciy wax seeni wax, ak njabarkat yi buñ xëyee di wax ne nangam dana xew, nangam dana xew. Ndekete ni ñu ko waxee mooy bu suñu borom di wax ak malaayika yi, jinne yi dañoo amoon force mën a yéeg ba àgg foofa, jël wax ja nag daal di gaaw di indi ko ci xeli njabar yi. Buñ xëyee njabar yi ne la bu subaa ca ngoon dana taw wala nangam nangam. Waaye li tax nag guddi gi yonent bi alayhi salaatu salaam gën a àdduna loolu mënatuñ ko, ndax ñoom ñoo ko waxal seen bopp sax. Ñoom ñoo ne inna kunna naqudu minha maqaida li sam, waaye fa man yastamihi al aana yajid lahu shihaban rasada. Ñun de daanañ dem ba ca asamaan su sori sax di sàcc xibaar yi di indi. Waaye am na genn guddi gaal liñ seetlu goo xam ne ku fa demati boo demee ba jege ko am na ay jumi sawara yu ñu lay toppee. Jumi sawara mooy nu ma ko mën a misaale, ay bant yuñ bare yuñ boole taal ko, ne di ko ku fa jege rek ñu ñuux la ko ci ginnaaw, ngay daw di yuux ba ngay wàcc ci suuf. Kon asamaan si léegi garanti nañ ko, kenn mënatu la àgg fenn. Waaye benn làbbe daal di yuuxooti yuuxooti daal ne yéen waa dëkk bépp génn leen, yéen waa dëkk bépp génn leen, te kuy ñëw na nga indaale sa doom, kuy ñëw na nga indaale sa soxna, kuy ñëw na nga indaale sa borom kër. Loolu mooy bu fi kenn des rek, màggat ñi sax na ngeen leen indaale. Te muy làbbe boo xam ne buñ doon dégg ay waxam la. Ñu ne waa lu xew lu xew lu xew lu xew nii? Mu ñëw mu ne leen maa ngi leen di laaj kenn ku nekk fa nga jógee, ndax amu leen fa liir bu juddu, liir bu juddu biig. Man de samay yëf xamal nañ ne ma ab liir juddu na biig, liir bu judd boobu nag laay wër. Ñu ne ko ab liir rek moo tax nga ñuy woo sa woote bi? Mun leen ankay liir bi dafa am leer gu soree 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 sore goo xam ne leer gi àdduna da ko doon dàq, kenn ku ne di ko taataan. Liir boobee nag yoroon leer ga nag moo judd biig. Ñu ne ah nañ wër. Xam nga bi mu leen woo te lii xew na biig, liir bu judd biig mën naa am ñëpp duñ ko yëgandoo, duñ ko yëgagul. Ñu commencé di wër ba mu yàgg am ñu ne ko ah liir sàngam liir sàngam liir sàngam judd na ci dëkk bi biig. Mu ne nag nañ dem ñu xoolal ma liir yooyee, ndax kenn ci ñoom ci mbaggum di yor mi am na ci benn màndarga. Ñu commencé di wër dëkk bi di wër kenn liir bu yi juddu biig rek, benn bu ne ñu xool sa mbagg ba xam daraa ngi ci am déet. Ñu wër di wër di wër ba fekk benn liir boo xam ne mbagg ma nii am na ca màndarga mu ca nekk. Ñu daal koy muuraat ne ko ah kenn da lañ gis koo xam ne daal mbagg ma am na lu ca nekk. Mun leen lu mu doon? Ñu ne am màndarga la de. Mun leen ah liir boobu ne nañ ko moytu, ndax xam ngeen ay bokkam? Ñu ne ko waaw, moom de sët la ci Abdul Muttalib, Waaye nag baay ba daa faatu. Ñu mun leen waaye yéen a ngi gën a yokk yëfi di, ndax man dañ maa waxoon ne ma liir bi baay ba day faatu ndax du gisanteeg do baayam. Beneen bi ci des itam famille bi muy bokk famille Abdul Muttalib boobu la. Ñaareel ba itam ni ngeen ma waxee nii ne am na lu ne ca mbagg ma, liir boobu seetaat leen ko, ndax mën naa dem xooli ko. Ñu ne ko sori na waaye mën ngaa dem. Mu ne daal moom fi mu ne daal amut soxla lu may na jàkkaarloog liir boobu. Waaye nag foofu am na lu fi xew, mu ne na xool liir yëpp, ndax màndarga mi ñu ko wan mën na koo gis ca beeta gis liir bu ñu ko indil, bu demee bu muree xool ni muraat leen du boobu. Di dem di dem di dem ba ca liir bi nga xam ne moom lañ ko wanan, mu muri kanam mbagg ma gis ko ca, daal ne nag waajaa ngi. Bi mu ko junjee ba pare itam nee nañ daal di dem. Ñu ne ko déet, bul dem, yow da nga am woon mbooloo mépp dajale leen démb, wax leen ne leen dafa am liir bu judd bi, dajale leen suba, wax leen ne leen dafa am liir bu judd, ba kenn ku nekk wërib liir ba gis nañ liir, dëppoo nañ ci liir bi moo am màndarga. Léegi lu ci ne ci liir bi, liirub lan la? Mun leen nag liir bi nag mooy gone gi nga xam ne maanaam sar penku ak sawu ak ñaari simaal ak yamin yépp kaw ak suuf ci loxoom lay mujj. Daa neen liir la boo xam ne nag façon rey bu ne nañ ko fa jéem a rey. Ñu ko rey liir boo xam ne day door a juddu tooñut kenn, ñu koy mun leen waaw ndax mbir mi moo rëy, mbir mi moo rëy, faawu danañ ko jéem a rey. Man nag maa ngi dellu sama barabu jaamukaay dem jaamu ji ko. Waaye day bu fekkee ay waajuram góorgóorlu wuñ ci day, yahud yi moom danañ ko rey. Wax nañ ne ci jamono jooju nag soxna si mi nee na Abdurahman ibn Awf yaayam dafa fekke muy Fatima bint Asad bi liir bi di judd. Waaye nee na man li ñu ci gën a yéem mooy Seydina Muhammad bi mu juddoo ci yaayam, maanaam ñun ñi nekkan ci néeg ba ñëpp parfum bi ñu doon xeeñ daa tax na maanaam talatuñ liir bi ndax neexu parfum bi. Waaye li ci gën a yéem mooy dafa juddu teg loxo yi ci suuf, yëkkati bët yi mu jëm kas asamaan, mu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ah lii de yéeme na, liir buy door a juddu, ab liir daawul mën a wax, daawul mën a sukk, daawul mën a kii juddu tooy xëpp, pare guñ ci moom sax mu sëpp loxo yi teen ci kaw di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ah bi liir day liir bu yéeme la. Soxna si leen nag dencal leen ma secret sama doom. Ci la nettalee nag Aminatu, ci la nettalee Fatima bintu Asad yaay Abdurahman Ibnu Awf ne ko kat yow mën na maa wax ak yow, xoolal kayit wi. Ca fajar ga ci lañ ma indil kayit wi, mu xamal ko ne ko nag ni ma dikkee mooy damaa tëdd ba mu yàgg fi ma tëdd ci ngeganaay li ma yëg ne dafa sedd, ma dawtal sama loxo làmbu génn ci aw kayit, mu bind ko mbind mu doore mu or, ñu bind ca uisihi bil waahidi min sarri kulli xaasidi jooju. Nee na mu daal ne ko tegal sa loxo ci sa gémmiñ te noppi. Kon yonent bi ay mbiram foofu la jaar. Moo tax benn waykat doon na ko wax ne ko axasal ilaahu abar rasuli walam yasal bi rasulihi l fardi yatiimu rahima nafsil fidaau l munfaridu fi yutmihi wa daaru axsana ma yakunu yatima. Muy dëggal la kee waxat, mu ne leen kon baayam day faatu. Mu ne ah yonent yi ma gis ñu yónni leen dañu ci bari fekk nañ seeni baay wala laata seeni baay di faatu nekk nañ mag, te ñu màndarga yi ñu joxoon ne baayam day faatu yépp daje nañ ci kii, ndax moom wuli day yatiman koo xam ne gisul baayam bi mu ëmbee, bi ko yaayam ëmbee ba am ay weer rek, ñenn ñi ne ñeenti weer, yenn ñetti weer, allahu ahlam, waaye ay weer daal ci la daal di génn àdduna moom. Kon loolu lim ko waxoon daal nay ñëw. Waaw, ñu koy delluwaat baax.
قالوا إن يسرق
Soxna si nga xam ne mooy soxna Amina nag, bi nga xam ne Muhammad gane na àdduna moom itam, dañoo gis ne ñi ngi ko daan yàkkawli ko dafa wàññiku, ndax lan leer ga woon ci moom moom itam deñ na. Taxoon na nag arab yi ci def say njabar rek bala ngaa pare boo defee say listixaar wala say yëf rek da ngeen la ci wan ne la am na Muhammad buy bëgg a judd, ñenn ñu ne la Ahmed buy bëgg a judd, nga xam ne dañuy njëkkante di njëkkante, ku judd rek ñu gaaw tudde la Ahmed, ku judd ñu gaaw tudde la Muhammad, bëgg Muhammad mi bëgg mi ñu nisee rek a yaakaar muy mii. Ndax wax nañ ne da ngay def say mbir ci guddi gi, doo laaj sax ki liir buy judd wala yooyu, waaye dañ la ci wanaan ne am na liir buy bëgg a judd. Ah loolu nag doon lu yéeme ba Muhammad yu bari juddu nañ ci. Waaye diggante bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënee àdduna ci bis boobu muy altine bi, muy lu yéeme, ndax yonent bi wax na ne laaje nañ ko benn bis Ne ko yow ban bis nga gën a àdduna? Ci bisu altine wala mu ne saaka yawmun wulidtu fiihi aw xaal unsila alayya fiihi. Mu ne waaw, bis boobu ngeen tudd sax de altine ci laa gane àdduna. Bu ñu waxee ne ci laa gane àdduna nag mooy dimanche ci fajar rek mooy altine. Nee na bis boobu kat muy altine dafa foor ci man lool. Yonent bi ne yawmul usnayni ci laa judd, waaye wastum bi a yawmul usnayni wa tuufiya yawmul usnayni wa rafaxal xajara al asad yawmul usnayni. Nee na bisu altine ci laa judd, ci lañ ma jox nubuwa gi, ma nekk ab yonent, ci lañ ma takkal garaat bi ci bisu altine, waaye ci laa yëkkati xajarul aswad, waaye itam ci laay faatu wala ci la faatu. Kon moom bisu altine boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ci la juddu, ci la faatu, ci la faatu. Bu ko defee ci la yëkkati xajarul aswad, noonu ñu koy waxe noonu. Bu ko defee nee nañ sax aaya jii di al yawma akmaltu lakum diinakum, nee na aaya jooju bisu altine la wàcc. Kon dañu mel ni diine ji itam bisu altine la mat. Kon daal bisu altine nekk na bis bu màgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax nag at ma moom amul fiil la. Ci jëmmi at mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna wuute nañ ca weer wa, waaye li gën a wóor mooy rabiul awwal la, mooy gàmm ni ñu ko baaxoo defee fii. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi noonu gënee na àdduna. Jëmmi Saam ak Faris ak réew yooyu kenn ku ne yëg nga ne yonent bi gane na àdduna, ndax sawara wañ daa jaamu fay na, ndox ma itam ngiis na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii gane àdduna. Moo tax benn waykat di wax ne yaa saaxatan fataxal xudaa ardafa arfaadaha lutfan waxat manaxal jaza ishaadaha laaxat bi shahri rabiixi sakiyi alladi faaxa shuhuuru jalalatan isaadaha xaysu nubuwatu asraxat bi maathirin kashucbi laa yucsal wara taxdaadaha xaysu al amaanatu wa risalatu xat badat yuli li makkata gawraha wa nijaadaha. Di wax rek li ñu doon wax léegi, di wane ne ci weeru rabiul awwal ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Yonent bi nag kon gane na àdduna. Xibaar yi siiw na ci ne am na lu xew ci jamono ji ak soppi ko am na, kenn ku nekk am na loo yëg ci sa bopp. Li nga xam ne mooy njabar yi commencé naa wàññi ku néew doole. Wax nañ ne nit ñoom sax am na ci ñoo xam ne dañuy tëdd guddi def seeni mbir ba bët set, dañuy tëdd guddi def seeni mbir ba bët set, duñ gis dara. Ku daa seet da nga seet def say calcul ak say njabar say yëf ba bët set doo gis dara. Ndax lan mooy inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam', nga xam ne ñi leen daa jox information yi moom mënatuñoo agsi, muy jinne yi. Kon loolu yonent bi alayhi salaatu salaam ak ganeem àdduna soppi na jamono bu baax a baax. Moo tax alquran di wax ne ko wa maa kaana allaahu li yuhadibahum wa anta fihim. Waaw, li feeg yaa ngi seen biir rek, wala ñu ngi ci la nga leen bàyyee woon rek, te boobaa mooy mi ngi mel yaa ngi seen biir, du ma leen mbugal. Kon ba tey bu ñu dikkee ci yahuud yi nga xam ne xibaaroon nañ ñëw yonent bi, te ñu waxoon ci léegi day bunt bu yaatu, ndax Sayd Ibnu wala Hasan Ibnu Saabit radiyallahu anhu nee na Abu Nuhaymu moo ko nettali ak Bayhaqi jële ci Xisaan Ibnu Saabit radiyallahu anhu, nee na damaa doon as ngone soo xam ne ci 7 at laa toll wala 8, samam xele ngi ñëw, am na yoo xam ne du ma ko fàtte. Nee na benn bis ñu toog di fon yi ba mu yàgg, nee na maa ngi fàttaliku benn bis ma toog di fo ba mu yàgg ñu dégg ak yuux bu xumb, xadaatin ala utmihi yahudiyun yasraxu saata xadaatin ala utmihi. Ba mu yàgg ñu dégg yuuxu gu xumba xumba xumb, nee na ñun ñépp ñu daw di seetaan ni gone yi di def rek bu ñu déggee lu xumb. Nee na ma ngay wax naa yaa mahsharal yahud, yéen yahud yi, fu fi yahud nekk soxla nañ la gaaw, ñëwal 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 ñëwal. Ñu mel ni ku doon wax rek naa yéen waa famille diw, yéen waa njóobeen yi na ngeen ñëw, ku fi sant Jóob rek soxla nañ la, wala ku fi sant Njaay, wala ku fi sant na neneen ak neneen soxla nañ la, na ngeen ñëw léegi. Loolu dafa mel ni kon ku ca bokkut woowuñu la. Ki nettali nettali bi nag nee na man gone laa booba, am gone moom léeg-léeg mu seetaane lu ko kenn waxut, ndax man moom permem daa yaatu, dana ñëw ci invitation boo ko boolewul moom gone. Bu ko defee nee na fa ajmahu ilayhi wa ana asmahu, nee na biñ demee man maa ngi dégg, woowuñu ma waaye maa ngi dégg. Xaalu Waylaka maa bika. Ñu ne ko waaye yow loo ñuy doyee bay woote nii rek naa yahud yëpp ñëw leen. Mu ne ah, talaxa najmu Ahmad allasi wulida fi haasihi layla. Biddiw Ahmad bi nga xam ne moom laa doon tëru ay at a ngi nii, jàng naa ko ci téere yi, ma koy tëru, biddiw boobu nag dafa feq, dafa feq te guddi biig la juddu. Ah, yahud yi nag kon kenn ku ne nag war naa waajal boppam, ndax waxoon nañ ne seen diine jii kat ki ko fiy jële mooy liir boobu nga xam ne mooy judd. Nee na bi mu waxee loolu, yahud yi commencé nag di réunion, nañu fexe daal ba ray liir bi, tàqale ko yaayam, nga xam ne ab liir képp la, boo ko rayee ab liir moom boo ko rayee tuuti lañ koy coow mu jeex, dana wuute ku rey mag. Pexe yooyu daal la yahud yi commencé def. Ñu commencé nag seen jataay yi, ñu ne kenn ku nekk na indi xalaat, ñu seddoo ko ne yéen dem leen ngeen xalaat nu ñu fexeele ba tàqale ko liir bi. Ñu ne ah, liir buy door a juddu day xam naa tàqale ko yaayam du yomb, kon teñ koo boole yaay ji rey rek. Ñenn ñi na waaye yaay ji tooñuñu te liir bi lañ amal problème, léegi liir bi nañu fexe ba naxtaan yaay ji nangu ko rey ko. Kenn ñi am ci ñoom ku ne man de bu ngeen ma joxee aw fas wu gaaw, fas wu gaaw man na maa fexe ba këf liir bi ci yaay ji, daw ak moom ba ca kàmbu ga ca utuma ya, ma sànni ko fa, bu ko defee daw. Waaye nag boobaa na ngeen ma aar, gisu leen ma, gisu leen ma, gisu leen ma. Kon pexe yi yëpp def nañ ko ngir sàcc liir bi di Muhammad nag jéem koo rey, ndax daal gis nañ ne bu guddeew fan moom seen affaire day yàqu. Ah, bi ñu waxee loolu nag, Abdul Muttalib moom dafa mel ni Yàlla da koo xamal, ndax soxna si moom mi ngee kub liiram, yëg nañ ne liir bi moom ni ko gaa yi di fugloo daal, léeg-léeg ñu dikk seet si ko, léeg-léeg ñu xool ko, bu ko bootee génn sax ñu koy xool di ko topp, mel ni daal seetaanam liir bi daal daa bari ci moom lool. Waaye mujj na Abdul Muttalib fu mu jëm mooy ànd ak moom ngir wattu liir boobule. Benn bis nag nee na mu boot ko génn dem ci marché bi, moom soxna si. Bi mu génnee dem ci marché bi Ocass, marché Ocass boobu, nee na mu dégg am ku naa ko du liir bi lañ doon wax, mu ne ko nañ bàyyi ba muy ñibbi. Nee na mu dégg ñu koy wax, nee na mu daal di rocc ko ci mbooloo mi ndànk, marché bu xumb, nee na ma rocc ko ci mbooloo mi ndànk, wut weneen yoon fexe ba ñibbi. Sama doom daal ñu bëgg koo jëlee ci man rey ko te xam ma lu tax daal, loolu moom doy na waar. Léegi nag ñu ne léegi nañ soppi tur wi, bu ñu soppee tur wi comme ñee moom Ahmad lañ xamoon, nañ ko tudd léegi Muhammad. Bu ko defee ñoom liir bu tudd Ahmad la ñuy wër, sama liir man Muhammad la tudd. Ñu ne waaye déet, ba tey loolu kiiwul, ndax màndarga bi nga xam ne moo ne ci mbagg yi ak ni bët yi rafete ak ni ñu ko misaale woon daal ak ni kanam gi mel, yahud yi moom noo mën a def itam danañ ko xam. Léegi daal lenn moo ciy nekk mooy ñu toxoog liir bi wala fu ñu jëm ñuy nëbb liir bi. Ñu ne waaye loolu itam du pexe, loolu itam du pexe. Waaye benn bis muy génnati moom nee na dajeeg beneen yahud, yahud bi woo leen ne nee na mu ànd ak yaayam, yonent bi ànd ak yaayam ak Abdul Muttalib. Ñu ayu leen neen yéen dey borom ut mooy néegi yahud yi ba yéen lay woo. Nee na ñu ñëw, mu ne ko yow sa doom ji ana baayam? Mu ne ko baayam mi ngi fi. Mu ne ko wax ma li nekk rek, wax ana baayam. Mu ne ko baayam dafa faatu. Fekk dane ko baayam a nga ne, joxoñ ko Abdul Muttalib. Mu ne ko giñ naa ci sama li may jaamu ne ma baayam nekku fi, wax ma li am rek. Mu ne ko daal baayam dafa faatu. Mu ne ko waaw, léegi yow sa doom ji ban bis la juddu? Juddu ab altine, dimanche ci guddi. Mu ne ko ah, xaw koo réerantal, ne ko fàtte naa bis bu muy judd. Mu ne ko giñ naa ci sama li may jaamu, maa ngi lay laaj nga wax ma ban bis la judd. Dimanche ci guddi la judd. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, yow sa doom ji xanaa day def bu nàmpee tey bu ëllëgee du nàmp de? Mu ne ko ah, moo gone yëpp yam, day nàmp rek. Mu daal di koy waat nag giñ naa ci sama li may jaamu, wax ma li am. Mu ne ko waaw, baax na. Bu fekk yonent bi moom bu ma saa nàmp tey mën naa bàyyi ba ëllëg mu door a nàmp, maanaam bëggul woon lekk lañ bëgg a wax. Mu daal di koy waxaat ne ko waaw, yow sa doom ji est-ce que amul lu ne ci mbagg yi loo xam ne nuróowul ko kenn, te ñu mel ne mbagg mi la ne te nekkut ci li ci des? Yahud bi daa am xam-xam. Mu ne ko ah, am mbagg kon de man xanaa séddu, giñ naa ci li may jaamu, wax ma rek, daa mel ni sax ci mbaggum ndijoor mi la nekk lu mel ni aw rëdd wala màndarga. Mu ne ko am na lu fi ne. Mu ne ko ndax sañ naa koo xool? Ah, mu ne ko xoolal. Mu xool daal dar gémmiñ gi, daal ne ko nag jàngoon naa ci téere yi nga xam ne day mooy téere yi Tawraat ne kii mooy ki nga xam ne moom la ñuy yónni.
Waaye nag gis naa ne ci kanam tuuti waa dëkk bi danañ ko génne dëkk bi. Mu ne ko doom joo xam ne baayam ak i maamam dëkk bi lañ xam, tooñut kenn, man mii di yaayam itam tooñuma kenn, ma màgg ci dëkk bi, suñu famille yëpp nekk ci dëkk bi, ñu bëgg ko génne dëkk bi. Mu ne ko waaw, dinañ ko génne dëkk bi, ndax gis nga sa doom ji ak fu mu mën a mujj, fu mu mën a kii, sarq ak maghrib danañ ko topp. Moom nag am na ay song yu bari yoo xam ne dañ ko waaj a song. Fekk ne mu ne ko waaw, moom de ay jamono sax demoon naa ci benn marché ba ñu wax ne dañ ko bëggoon a rey, mu nettali yahud bi loolu. Yahud bi ne ko nag ñooñee koy bëgg a rey, ñu ëpp ñooña gën a rëy ñooñu pexe, nañ topp sa doom ji. Xam na ko ne ko sa doom ji ba muy sàngoo suuf du jóg ci pexe bi ñu koy bëgg a rey. Gis nga yahud bi ni mu amee kii, ni mu amee xam-xam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am ñuy nettali ci moom, te mooy Shafa moo ko nettali, te mooy ko doon rewle mooy yaay Abdurahman Ibnu Awf. Maa ngi doon Fatima bintu Asad, waaye Abdurahman Ibnu Awf Shafa mooy yaayam. Shafa moomu moo ñu nettaliwaat ne moom de bi nga xamee ne soxna si mi ngi mucc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ma ko téye ci samay loxo, man damaa mujj liw ndax sedd bi ma yëg ci liir bi ñu teg samay loxo. Waaye nee na ñun lépp li ñu gën a jaaxal mooy fi ñu toog muy mucc ci Màkka, da ngay séen Busra ak Saam, suuf yëpp mu leer naññ, nga ne waa lii lu xew, lii lu xew, lu xew. Waaye nee na li ñu ci gën a yéemaat mooy judd gi mu judd rek daal di samp ay loxoom wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nee li ñu ci gën a yéemaat mooy kuggi bëtam yi ni mu bindoo ak bët yi ni mu weexe, ni mu rafete, ñu ne daal kii daal, mu ne ko nag teel ma sama secret sama doom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inni xindallaahi la xaatimu nabiyin. Benn boroom xam-xam laajoon na ko, mu ne ko man kat maay xaatimu nabiyin, xaatimu nabiyin. Bul fàtte ne nag gént ga nga xam ne moom la baayam gént, maamam géntoon wala ay bokkam géntoon, ba maamam sax la woon, wax na leen ne maay garab googa, waxoon na leen ko ne man maay garab gi ngeen géntoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeraloon na mbiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nekk koo xam ne jamono yi ak juddoom ay kiimaan yu baree baree bare xew na ci, ndax moom sax nee na min karamati ala rabbi anni wulidtu maqtunan walam yara ahadun sawati. Maanaam moom li ñuy defal nit di ko digal néegu góor, moom lépp kenn xëy na boo demee siira dañ la wax ni, waaye demeewul noonu. Nam demee mooy li wér te wér mooy yonent bi Yàlla moo ko defal lépp. Yonent bi ci kàttanu suñu borom Yàlla moo ko defal lépp. Xam naa kon dañuy taxawlu fii rek ci bunt bii di fi wilaadatihi maqtunan maqtuu surati bi yaddil ilahiya insha allah, ba suñu waxtaan wi di ñëw insha allah, ak li nga xamee ne Iis wax na ko moom it ci yahood bu mag boobu, ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mi nga xamee ne gane na àdduna, la xew digganteem ak lenn ci yahood yi insha allah. Ku ko bëgg a dégg nañu topp suñu waxtaan yi di ñëw. Ñu ngi taxaw fii di balaa ak ñëpp, di balaa ak ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.